Kaddu yi nar a yëkkati fii mu nekk loo xamante ne dafay apporter du bien.
Merci beaucoup, dinañ ñëwaat si yow, mais laata lool, Ndak Samb, démb tu as suivi le discours du président de la République par rapport ak crise bi nga xamante ne nii nee nañ dafa am digganteem ak le premier ministre Ousmane Sonko. Rassuré na Sénégalais yi, mais surtout aussi àdduna jëmale si ay ponk yoo xamante ni nii actualité la, comme justice bi doxalinam. Daanaka wax na sax ba ne moom justice boobu nga xamante ni ay jamono ŋàññoon na doxalin ba tax na mu jural ko 11 mois en détention. Tey bu toogee loolu dafay fexe nuñ ko mën a joyante, mais surtout du gën a yàqoo si ak jamonom. Ban lecture tey ngay def par rapport ak discours bi nga xamante ni tenir na ko démb le président Bassirou Diomaye?
Bon, après merci beaucoup à toi, mais discours le président Bassirou Diomaye Faye, bon, dañ koy apprécier comme sénégalais yëpp nu ñu apprécier discours bi. Et jàpp naa ne aussi changement am na tuuti, parce que man dama noté ne pour une première, moom le président Bassirou Diomaye Faye mu taxaw wane ne moom moo nekk le président de la République. Xam nga les 54,8 % yi nga xam ne nii ñoo voté, y a aussi 47 % yoo xam ne voté wuñ, te ñooñu ñu bëgg ñu bañ, c'est le président Bassirou Diomaye Faye moo nekk seen président. Li mu wax nag leer na, mu di Ousmane Sonko dafa def sortie, mu ne dafa am ñoo xam ne dañoo gunge woon ay nit, ay nit boo xam ne dañ koo convoqué, nekk ay anciens dignitaires yoo xam ne waroon nañ leen jàpp, mais dialogue bee taxoon jàpp ñu leen, alors que ñoom keroog bu ñu demee ñoom lañ waroon a njëkk a jàpp. Mu ñëw ne ko justice bi nañ ko bàyyi mu am liberté am. Foog naa ne ñoom loolu lañ doon xeex, mu di liberté de la justice bi nga xam ne nii tey en 11 mois ci poste la def, poste boo xam ne nii daf cee attaqué bu baax a baax ñi nga xam ne nii moo di les magistrats. Ku ko defoon tey jii nii tamit di nga dem prison comme moom ni mu ko defee woon. Man loolu laa jàpp ba tey, et que it nekkutoon poste boo xam ne nii poste bu responsable venant de lui. Mais quand même booy xool bu baax a baax, mu di mu joteeg Ousmane Sonko wala mu joteeg Ousmane Sonko, man sincèrement ça m'intéresse pas. Xam lan moom intéressé? Mooy le président de la République dañoo fee jël, dañoo amoon candidat yu bëree bëri yoo xam ne nii ku ci nekk am nga parcours bu exceptionnel. Ñu jël ko teg ko ne tànn ki nga xam ne nii moo di le président Bassirou Diomaye Faye. Bañ ko tànnee nag, man je suis contre les gens yi ngay naan Ousmane Sonko moo ko fal. Ousmane Sonko falu ko. Yàlla moo ko fal. Même Ousmane Sonko bu ko faloon ak tous les matos yi nga xam ne nii war na koo am ci àdduna, maanaam bu demoon déjjati aras andi ko sax, du te Yàlla ànd ci du dem du am. Donc Yàlla moo ànd ci candidature am. Su ma gisee nag ay jeunes yoo xam ne dañ koy attaqué, dama naan ñii peut-être soit dañoo dof, soit amuñu xalaatukaay, ndaxte le président mënoo ni ko yow soo trahir Ousmane Sonko dañ la fiy déjjati. Est-ce que buñ koy déjjati moom dina ko, est-ce que ñeneen ñi dinañ ci ànd? En tout cas moi je pense que ni boog lu ma gis et moom laa noté, sama jàngat la aussi ci mbir mi, moo di sortie bu mu sorti wane na ne man mi je suis le président de la République. Étant donné aussi mu wax wàllum réconciliation entre la justice et les Sénégalais, réconciliation boobu noonu Macky Sall daf ko defoon, mooy ba mu àndee loi d'amnistie, et defu ko woon totalement, parce que gisoon ngeen dérive yi nga xam ne nii ñu ngi doon am ci des deux côtés nag. Da nga gis ab jeune saaga fii policier ba mu lii, policier ba jàpp yóbbu, malmené ko, ñu ne la justice. Nit defi poste ñu jàpp yóbbu, ñu ne la justice. Am na réconciliation boobu noonu moom la ñuy laaj, surtout temps bi nga xam ne nii moom la ñu nekk. Sénégalais yi si boppam ñoo mere justice bi, nañ waxante dëgg, wala boog 47 % yi ñoo mere, parce que 54 yi moom mere wuñ justice bi, ndaxte lu ñu post sur TikTok wala sur YouTube, bu ñu xëyee nit ka ñu convoqué la, bu ñu la mënta xupp dinañ la convoqué, nga am fa sa benn 72 heures, ñu lay laaj ay mbir yoo xam ne du jeex, ñu jàpp la yóbbu. Li gën a récent mooy le cas Badara Gadiaga mii nga xam ne man je suis désolée, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam, mais maa ngi fa depuis bu ñu ko convoqué ba kay démb ñu koy mandat de dépôt. Li ma gis man mooy gisuma vraiment li tax ñu jàpp Badara Gadiaga, alors que y a des gens yoo xam ne nii wax nañ fii nii pire. Am na ku fi def live ne nañ dem taali TFM, ba tey kenn convoqué wu ko. Barki démb kese la defaat beneen live. Donc xam nga am na yoo xam ne nii dans un pays, ci ab dëkk boo xam ne ni dañuy naan droit moom primé, moo nekk ci kanam, dañ koy jiite bu baax a baax. Man rafet, j'apprécie quand même sortie bi nga xam ne nii moom le président def, étant donné na dëggal boppam, parce que y a des DG yoo xam ne nii ñu ngi ci wet bi, ku ci nekk di am sa grain de sel ci sànni. Non seulement yow fañ la jox chiffres yi yëpp a wàcc, yow keneen ki fañ ko jox kenn xamul la fa nekk di def. Gis nga kane Grand Théâtre mu ne day tere ay xeesal ak ay perruque, mais xam nga am na ñoo xam ne nii peut-être pouvoir da leen di dofloo wala, mais kooku lu ñu war a def mooy déjati ko andi keneen, parce que am na yenn décision bête yoo xam ne nii nit su koy jël.
Soit kooku noonu xamul nga xam ne nii moo di les priorités, wala tam quand même damaa comprendre, alors que moom benn vidéo mu ngi fii viral, muy fecc. Koo demee bay fecc kay moom, bul tere ku sol perruque ak kuy xeesal. Nit ku nekk ak la mu bëgg ba muy fecc, kenn terewu ko mu fecc. Donc xam nga am na yoo xam ne wax dëgg fa ne Yàlla, Sénégal bi nañ ko xoolal. Le président de la République moo nekk le président de tous les Sénégalais et il est temps que Pastef comprendre loolu. C'est pas Ousmane Sonko le président, c'est le premier ministre. Et man ba keroog 5 ans yi di jeex, gaw ma ne Ousmane Sonko dina terminer en tant que premier ministre avec Bassirou Diomaye Faye.
Ah, baax na loolu de.
Waaw, sama xalaat la, voilà.
Oui, c'est ton point de vue. Absolument, mais surtout sànq da nga laaj pàcc bu am solo, ah, bokk sax suñu waroon waxtaanee, mais lu soxal perruque yooyu ñu leen tere ak xeesal yeeg yooyu, ndax ñoom jàpp nañ que ne dañu war a valoriser suñuy cosaan ak suñuy aada, moo tax décision bi ni mel wàcc. Mais est-ce que tey loolu mën nañ jàpp que ne décision la boo xamante ni nii xëy na baax na? Surtout su ma waxee ne baax na, mooy ndax duñ bafouer aussi liberté wu askan wi si seen doxalin? Am na loo xamante ni nag dañ koy tere fii Sénégal, comme ay xeesal ak yooyu, mais santé xëy na moom moo koy tere, mais nekkul lu ñuy tere si publiquement.
Mais xeesal kenn terewu ko, Abdou Aziz, bàyyi nga choix la. Ndaag mooy choisir ne man damay ñuul kuk. Sama choix la. Kumba choisir ne man damay xeesal, choix wam la.
Est-ce que c'est une décision alors?
Keneen ak keneen. Xam nga moom laa lay wax sànq nii, yow liggéey bi ñu la jox. Grand Théâtre fan yee loo déggoon scandale bu fa amoon, mu di ñi nga xam ne ñoo fi doon liggéey defuñu fi woon ab point de presse. Moom est-ce que lijjanti na leen? Mais lijjantiwu leen. Perruque, est-ce que moom damay wax li Diégui Diop wax, mooy moom DG bi, ndax mu ngi xalaat ñi nga xam ne ni dañoo am cancer, di camoufler cancer bi ak ay perruque, ndax mu ngi xalaat ñooñu ak ñi nga xam ne ni dañoo wat seen bopp ba mu set, di ko camoufler ak ay perruque, ndax moom mu ngi xalaat loolu noonu? Man de waay, ñi nga xam ne nii xeesal moo leen neex. Kon dafa bëgg daal dàq ñi am ñi xeesal ñëpp, andi ñu ñuul wala.
Kol mu ngi fi quand même, xanaa da nga fàtte.
Xam nga wuyu ma mo, voilà, même bu dul loolu sax, maanaam fii nit ku nekk ak sa choix. Abdou Aziz, man mii doo su ma xëy si nga naan ma ndaag bul sol tubéy, wala boo ma ko waxee keroog laa koy gën a mun a sol. Xam nga lan la li leen fa yóbbu? Xëyuñu ci mbedd bi ñu recruter leen, dañoo liggéey ba am ay diplôme doog fay dem. Gis nga le DG am na benn yeneen am na yeneen mbir yoo xam ne nii moom la war a def. Xam nga le nouveau régime, comme je le dis tout le temps, am na yenn DG yoo xam ne, am na yenn ministres yoo xam ne problème de prérogative la ñu am, xamuñu fan la ñuy taxaw. Loolu mooy problème am. Kanta man su nekkoon Grand Théâtre lay liggéey, su ma ñëwee perruque buy def ay 1 mètre lay sol ba xam moom lu mu si mën. Ne day bañ ay perruque, mais moom ay vidéo ñu ngi fii viral muy fecc.
Très bien, am na
Et foog naa fecc bu muy fecc du culture de, parce que mbalax mooy culture réew mi, alors que fecc du culture du Sénégal. Respectons les Sénégalais quand même. Am na leen lu gën a kii nii, gën a am importance.
Merci beaucoup Ndak Samb, am na solo. Babacar, par rapport ak démb moom premier président de la République bi muy recevoir rapport général soxal dialogue national bi ni mel, gis nga kàddu yi nga xamante.